Mame Matar Gueye, yow danga bale mbedd mi bàyyi sa biir kër. E daggkat yi, dagg leen lii. Waa YouTube, dagg leen lii. Sénégal, Walfadjri 221, dagg leen lii. Yéen ñiy woote di ñaan paasu màggal, def leen ndànk, dinaa leen may, tey leen. Dem leen ngeen tapote, bëgg ngeen xaalis trop. Lii ma fi génne ngeen gis nii di say nii, sénégalais yi daal bëgg ngeen xaalis. Ah, man nee naa leen man damay liggéey, moo tax mën naa génn lu ne. Lii du dara, lii weccit la. Gis nga lii weccit la. Lii ay 10 millions la rek CFA, weccit la, mi ngi nii, weccit la, weccit la. Ah, tëj leen seen micro ngeen génn zibile. Ndam am na, ndam am na. Dañ doon guerre, gagné nañu guerre bi. Mame Matar Gueye, daggkat yi, dagg leen lii ngeen dugal ko. Lu ngeen di xaar? E mbaaye mu live toog def image am yombul. Tey sama image laa leen may. Dagg leen lii nag ngeen tapote, yóbbu leen ma 500 000 tapote. Mame Matar Gueye, da nga nekk biir Sénégal, nekk màggetu bu agresseur, tuxkatu yàmba, di màggetum bandi, def lu bono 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 bon ba àddina bi yëngu. Ñu ràññee la ci lu bon, ràññee la ci lu salte, ràññee la ci lu ñaaw. Mame Matar bi yëngu. Mame Matar, yow sa doom dafa dajale li Jamra di def yépp. Sa doom daa dajale li Jamra di def yépp, ñu jàpp ko ci. Jamra nee ngeen da ngeen di xeex jaay dorog, da ngeen di xeex caga, da ngeen di xeex col gu bon, da ngeen di xeex yàmbaa, da ngeen di xeex góor jigéen, da ngeen di xeex lesbienne, da ngeen di xeex sàcc. Juróom-ñaar yi ngeen di xeex. Fatou Bintou Gueye ci Ngeez. Laa ilaaha illallah. Mani Fatou Bintou Gueye ci Ngeez, doomu Mame Matar Gueye, caga bu ndaw bi, xale bu ndaw juddoogoo, amagoo sax 21 ans, nga teel a yàqu, teel a bëgg góor. Sa papa ñu jàpp la ci set yi ma lim yépp. Fatou Bintou, sàcc nga benn, sàcc nga. Keroog ba nga sàccee fii, sa papa rawale la, yóbbu la biir États-Unis d'Amérique, jox la Baba Aydara. Yow Fatou Bintou Gueye, sa papa yóbbu la, jox la Baba Aydara ca États-Unis. Maa def vidéo ne Mame Matar Gueye sa doom mi ngi fii ci New Jersey. Sa papa génn naan waxuma dëgg. Ma ne leen vidéo xale bi nga wone ko, Mame Matar Gueye ne patt toog. Xam nga kon jàpp nañ la ci sàcc. Fatou Bintou Gueye, 2020, sa papa ba mu jëlee ràngu, sama doom ju am maanaa ju rafet jooju nga xam ne sa papa da koo nopp, xale bi nobu ko, ne ko man bugguma paa. Mame Matar Gueye gis ràngu ne da koo nopp, di gens ci pooju ràngu yi, di gens ci weenu ràngu yi, ne ràngu lay wër. Ràngu ne ko man soxlawuma paa. Mame Matar Gueye fexe ba jël doomu jàmbur gi ne ko ràpp ci biir kaso bi. Mia gise génn na dugg, na bagaas yi dugg, naan nii di joxoñ fii, na dugg, na bagaas yi dugg, gi dërë gi dërë gi na dugg. Paa bi ne moom kenn du fi wax na dugg. Porte plainte Mia Guissé. Mia Guissé musul xam police. Mia Guissé musul dem à la barre. Mia Guissé kenn musu koo woo. Mame Matar Gueye nga lëj le wit, lakkale ba mel ni doxatu dëmm. Yow daal bañ la nee jàngil, sa baay ne la demal jàngi ak sa ndey, nga bañ ne doo jàng. Ba nga demee ba màgget, da nga jënd big ak feuille, ñu foog ne da ngay dem jàng ji pour rattraper sax enfance. Mame Matar Gueye nga jël kaye beeg big bi, toog buntu police centrale rek di bindal nit ñi plainte, mel ni sa baaya moom Sénégal, mel ni sa ndaya moom Sénégal, mel ni sa maama moom Sénégal. Tey nag ki moom Sénégal wan na la ni moo moom Sénégal, muy rabbi samaawaati wa maa fil ardi. Dama ne tey borom Sénégal wan na la ni moo moom Sénégal, muy Yàlla subhanahu wa taala. Moom mi nga taxaw ne mission ngay dox, ne danga koy xeexal, ne danga koy taxawal, ne da nga woote pour xeexal Yàlla. Yàllaa jël xeex boobu ngay xeex yow Mame Matar, këpp ko ci sa kaw.
Bii gàccee du laal bii, bii da koy gaañ, bii gàccee bu laal bii, bii da koy gaañ, bii gàccee kin kin dëgg dëgg kin dëgg kin rëdd kin dëgg kin raat kin rën kin, bii gàccee du laal bii, ay waay bii ay waay, tey damaa soj. Dama soj, xaaral ma jël lii. Fàttali ko Fouta Tampi. Man àddina juróom-ñaar Fouta Tampi laa gën a bëgg. Fouta Tampi bi Macky Sall di génn Sénégal di dem, yéen a koy fàttaliku, bi muy jóge Sénégal di dem, waa APR dem buntu palais ne dañuy teeru Macky Sall, ñu sànni ay lacrymogène. Fouta Tampi mu ne lacrymogène moo ko dugg. Bi Fouta Tampi sampee tànki naan barke alxuraanu karim, gis nga Fouta Tampi, yal na Yàlla guddal fanam. Vidéo boobu dama ko yor, téléchargé ko ci sama téléphone, ni Fouta Tampi sa génnaan nee na lacrymogène yee ko dugg, mu naan non, jigéenu Kaliphone Sall bi moo neex. Mani Mame Matar Gueye, nee woon naa la, xam nga yéen sénégalais yi, dama bëgg ngeen may déglu di ma bàyyi xel. Man état laa. Gis nga man Sangoné Biram Jigéen, état laa. Sama wax jali muus la, yàgg-yàgg day ñëw. Saa bu ma leen waxee dara da ngeen ko wër di déglu. Saa ma waxee dara da ngeen ci war a bàyyi xel. Man dama yàgg. Ah, ni ngeen ma gis màggetuma moo tax. Ni ngeen ma gis màggetuma, ma fresh nii. Xam nga lan moo ma fresh loo? Xaalis. Boo amee xaalis da ngay fresh. Bu sa xel dalee nga am Yàlla suñu borom bu tedd bi, bëgg ko, gëm ko, yaakaar ko moom dongo, am xaalis, am passeport américain, am wér gi yaram, am jàmm, am salaam, ku la gis da ngay fresh, doo màgget. Waaye man bu ma nekkoon Sénégal heure bi yii bejjaaw na, sama yii ras na, sama yii nangam na. Bu leen gis nag nii ma nekkee nii ngeen foog ne xale laa, man paa bu màgget laa. Xaalis bee bari moo tax ma fresh nii leer, macha Allah. Waaye lu ma leen mës a wax dëgg la. Dama taxawoon ma ne leen kër ñëm Mame Matar Gueye, li ko dalee mbot, dalee ko ruy ceer, fala caga jane. Mame Matar Gueye fa mu juddoo fala caga jane, fa la góor jigéen ñi samp baax, fa la lesbienne yi samp baax, fa la sàcc yi samp baax, jaaykatu yàmbaa fa la samp baax, ñiy jaay lu weex li fa la samp baax. Ba pare biir ba pare wasin gas ca diggu foos, diggu kër ga, suul fa, suul fa bébé yi, fa la samp baax. Ngeen weddi ko. Mame Matar Gueye moo xam li tax saabu génnee tudd ma, parce que xam na ne dama koo xam. Mame Matar xam na ni dama koo xam. Mame Matar, yow sama cadet des soucis nga. Xam nga kan laa jàkkaarloo woon ba duma ko daan? Latif Gueye Jamra, jeeg bu mag bu rafet ba. Latif Gueye mu jekk ma. Yow Mame Matar, sa ñaawaay bii, Mame Matar, yaa ngi mel ni ku dëkk Éthiopie. Mame Matar, yaa ngi mel ni ku dëkk Éthiopie. Mame Matar, ñaaw nga. Mame Matar, tilim nga. Mame Matar, salte nga. Mame Matar, lëndëm nga. Mame Matar, sa bët yaa ngi mel ni kuuni, yaa ngi mel ni ku nelaw 50 ans bay soog a yeewu. Mame Matar, sa bët yi ba pare amoo leer.
Waa Mbaye, si loo ne yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii nen ne tuuti.
Lu bees, namm naa la.
Xanaa célébrer sama célébrer sañu victoire bi.
Waa, maa ngi nii wàcc goo, maa ngi ci 18 heures, mais damay laajte balaa may wàcc, léegi ma wàcc nii, mais dama la bëgg nga topp kaa bi. Man damay laajte xale bu jigéen bi moom jëmp la wala sexe la, comme tey nu ñuy waxee ubbi la ak use, ñoom moom ban la si topp laajte loolu. Ne ñu leeral la lu mu doon waa.
Xale bu jigéen bi caga la première fois, waaye gis nga caga bu yàggee tëddante ba mu yàgg, day dem ba nga xam ne góor dootu ko saf, day dem wëri ji moroomu jigéenam. Xam nga ne xale bi sénégalais mënatu koo satisfaire. Kaa bi kenn du ko bàyyi, ndax xam nga lu xew Mame Matar Gueye, ku mus a tebbi ci réew mi rek taxawal na la. Dama bëgg Mame Matar Gueye nga génn def conférence de presse. Man de, tant que génnoo def conférence de presse, duma la bàyyi. Lii laa wax. Mame Matar, tant que génnoo nga def conférence de presse, duma la bàyyi. Génnal leeralal ñu sa doom ju jigéen ji ban façon lesbienne la, ndax lesbienne bi ñuy dëpp la wala mooy dëppe, ndax bii mar la Wala dañ koy maral.
Waa kay. Wala bu waa kay, góor la wala jigéen la, si ban la si leel kii jëmp la wala sexe kay sexe la wala jëmp la.
Wax ñu sa doom ji ndax ubbi Wala yoos. Mame Matar, génnal nga wax ñu Fatou Bintou Gueye, lesbienne bu wow bi, lesbienne bu ñaaw bu modde bi, lesbienne bu tilim bu salte bi ci poqotaanu ñuul yi te nuroog yow nga ñaaw, sa doom ñaaw. Wax ñu Fatou Bintou Gueye ndax ubbi la wala yoos. Déedéet, ubbi mooy kii góor jigéen ñi. Ubbet la wala yoset?
Déedéet, déedéet, sexe ngay wax, sexe ngay wax wala jëmp. Jëmp mooy ku si nekk góor, sexe mooy ku si nekk jigéen. Nañu leer la waa giwil yi noonu la.
Neex.
Comme dañoo mun wax ju ñaaw rek. Kese.
Laay lay la laa.
Na giwil yi na seen bos génn tamit, sexe la ak jëmp.
Mani.
Ku si nekk góor mooy jëmp, ku si nekk jigéen mooy waa waaw.
Ba pare nene. Nene yàllaay buur. Li ñu naan yàlla Li ñu naan yàlla moo ay ci póotu mbuur.
Siifal maa ngi ñëw.
Mame Matar Gueye, dañoo toogoon ba ñuy jàpp góor jigéen ñi, ñu ne nañu xaar góor jigéenu jigéen yi, nañu xaar kaawu lesbienne yi. Mame Matar Gueye, nga ni après Tabaski dëkk bi day yëngu, parce que booba jàpp nañ Njaga Sekk. Yow Ousmane Sonko moo la ëpp bopp. Dama ne et patriote yi, may leen ma kër. Patriote yi laa bëgg ngeen may ma kër te ngeen tapote live bi. Ana waa kër Sonko yi? Man nag Macky laa bëgg sama biir xol. Macky Sall laa bëgg sama biir xol ak Marème Faye Sall, na leer. Waaye Ousmane Sonko, yàllaa ko atteeg Mame Matar Gueye. Ousmane Sonko dafa dem Assemblée nationale taxaw toroxal la yow Mame Matar Gueye ba nga mel ni mbootu mintu ñeg ma demoon gaaya récupérer sécurité yi. Yow Mame Matar Gueye, lu ñu lay garder? Mame Matar Gueye, sécurité yi toog di la garder yow, loolu sax wóorul. Màggetu góor jigéen nga yónnee ko ay soldats yu dëgër këcc, militaires yi nga xam ne genn wàll gi ay joolaa lañ, ñii ay soose yu dëkk Casamance, ñii jóge Tamba saf sàpp góor xamuñu jigéen, ñii nekk ay séeréeru reefaan nga xam ne ñooy dem bàngo, ñu jël ko ñu xam xamuñu góor dëgër këcc, nga dem di leen yónni ñu naan nañu garder màggetu góor jigéen. Bu guddi gi jotee paa bi da leen di, maire bi da leen di woo. Ousmane Sonko nag loolu la xam, mu ne ey soldaar yi, dem leen ngeen ñibbi, bu leen garder meeru góor jigéen bi. Su nammee gulaali na dem jëndi carotte ñuux ko ci taatam yi. Mame Matar Gueye, dama ne yow Ousmane Sonko mi la toroxal Assemblée nationale, ngay wër télé woo télé di jooy, di wër YouTube woo YouTube seen bu ne di jooy, ñu xëy ñu jàpp Njaga Sekk, nga ni noonu dangaa am victoire. Kaalawu ay waay, fu may jëlee kol ma def ni Mame Matar Gueye di kaalawu, mooy kaala bi muy def nii, musóor bi, musóoru Mame Matar Gueye bi mooy musóoru góor jigéen bi, te ma koy def nii, def koppati bi, dëngal mu dëngal ko nii. Maa la dàq koppati. Tey soluma koppati, tey moom dama def sama balaak rek, soluma koppati, waaye sama koppati bi dama ko waroon indaale def ko nii. Tey maa jóg wut ci sama sër yi ma kaalawu. Mame Matar, ngay wër ci télé yi naan yàllaa la àtteeg Ousmane Sonko, nga naan yàllaa la àtteeg Ousmane Sonko, dafa toog ci télé bii toroxal la Assemblée nationale. Tey ñu jàpp doomu ndeyam bu mu àndal 38 ans. Nit ñi naan Ousmane Sonko xamul ni Ndiaga Seck góor jigéen la. Nga ne yow Ousmane Sonko war naa xam ne Ndiaga Seck góor jigéen la parce que ñoo ànd 38 ans. Yow nag li dal Sonko lu ko raw moo la dal, parce que yow sa doom bi nga jur moo nekk lesbienne. Bu fi génn ne xamoo ko. Yow yàlla tontul na Ousmane Sonko ci yow. Yàlla moo tontul Ousmane Sonko ci yow Mame Matar Gueye mi doon wax naan Ousmane Sonko xam na ni Ndiaga Seck góor jigéen la parce que mënuñoo ànd 38 ans te du ko xam. Yow nag yàlla ñëw. Xam nga li tax xeex bi neex? Xam nga li tax xeex bi neex? Tey yàlla mënoon na def ñu jàpp sa doomu sœur.
Yàlla mënoon na def ñu jàpp sa doomu frère. Yàlla mënoon na def ñu jàpp ko sant Guèye. Yàlla mënoon na def ñu jàpp ko sant Jaañ wala ko sant Jóob, koo xam ne sa mbokk la. Su ko defee nga génn def sa kaala googu ak sa kanam gi mel ni kokorong. Ngay mel ni beñe pël Fuuta yooyu ñuy jaay riina fi. Yéen a ngi fàttali ko beñe yooyu maire bi di teg paan bi. Bu nee nii xooj xooj xooj, dugal ne ko nii ci dëwlin gi, dugal loxo bi ci ndox mi pour loxo pour fëriñ bi génn. Beñe pël Fuuta yi, beñe belaa. Gis nga beñe belaa, buñ ko nee nii ba def ko bul, dugal ko ci dëwlin gi, ni muy raawee ci biir dëwlin gi, ñu leen di dàq jeeg peel bi, beñe yi naan nii. Gis nga beñe boobu, noonu la kanamu Mame Matar Gueye bi di niroon. Mame Matar Gueye, bu ñu jàppoon keneen ci sa famille, kon ba tey def nga conférence de presse, ndax màggetu góor jigéen nga, dangaa dof, wéeru. Da ngay def conférence de presse, toog jàkkaarloog nit ñi naan: "Waaw, man bu bokkee sama famille sax man damay nangu, parce que xeex bi dafa noble." Sambata Njaay naan nii ak sa xeesal bu xëm, sa kanam gu lëndëm gi. Yow dama la xool ne la yow, Yàlla buy wut ñu koy xeexal, Yàlla du la wut. Parce que yow benn béjjën bi Iblis di am, seytaane moo nekk sa fii. Gis nga sa fii neewi neewi boobu mooy wane ni yow représentant Iblis nga ci kaw suuf. Sa yii lëndëm ñuul ku ko Mame Matar, amoo benn leer ci doomi jullit boo xam ne nii doomu Alaaji Abbas Gueye, doomu Ajaratu Fajjaañ, sëtu Marème Diop Matar, Fatoumata Diop, Mariyaay Ndoy, Banday Ngoone Sanu, nga nekk doomi Lébu piir, di sëti Sëriñ Ndakaaru. Mame Matar Gueye, amoo benn leer bu nekk ci yow. Man de maa ngi nii leer nañ. Waaw waaw, maa ngi nii leer nañ. Alaaji bi dem màkk, jóge Amérique wàcc biir Jidda, jóge Jidda wàcc dëkk bu ñu naan Màkkatal Mukarram, jàkkaarloo Kaaba ga, tabar fa kàlla, macha Allah, Yàlla dalal ma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam recevoir ma, ma jàkkaarloo Kaaba gi, sujjóot, julli fa samay ñaari ràkki fajar, sëlmal, julliwaat yeneen ñaari ràkki fajar, jàkkaarloog suñu borom bu tedd bi, tàllal ko sama loxo yi ci kaaba gi di wax ak moom. Yàlla sotti ma leer gu mel ni talaatay ndeer. Doyagul, mu ne ma: "Nangul naa la say ñaan, jéggal naa la say bàkkaar." Ma ne ko: "Yàlla, doyagul." Mu ne ma: "Lu des?" Ma ne ko: "Xoolal, teral ma ba àddina xam ne teral nañ ma." Yàlla sotti ma taw ba ma tooy xepp bi biir Màkkatal Mukarram. Leer googoo ma jàpp ba tey, leer gee ma jàpp ba tey, te pourtant karité lay di woo. Waaw waaw, yow nag nga lëndëm. Nit dangay nekk xale sax di def lu bon lëndëm, nga dem ba màgg di def lu baax leer. Yow Mame Matar Gueye, da nga lëndëm xale, lëndëm màgget. Mame Matar Gueye, yaa ngi mel ni gis ngeen xewu lawbe bu amee. Lawbe yi nag dama leen bëgg, moo tax may jël kii ci yéen. Lawbe yi, man yéen rek laa bëgg. Lawbe yi, man yéen laa bëgg, ndax seen am jom, seen nangoo liggéey, seen am fulla, seen am fayda, seen mën a def lu baax. Waaye yéen a ngi seetaan xewu lawbe bu amee, meeru lawbe yi musóoru toog te yàgg xeesal te seen yii yëpp xëm mel ni iwilu oto, mooy iwilu oto, iwilu oto taatu kaw diir. Mame Matar Gueye bu soloo ba pare, meer yooyu di waaj a lëmbal lay nuroon. Mame Matar Gueye, nga taxaw ci dugg Sénégal. Man boo doon wax ci sénégalais yi, génn ma ci sama yoon du ci ne, parce que man lu may mënti def ci àddina, su dee lu baax wala mu bon, defuma ko biir Sénégal. Dama ne man lu ma mënti def, tapoter la live bi mu dem 1 million. Yéen tamit nag, ah dama soj, mënumaa waxoo ju bari, damaa soj, changement de climat bi moo ma jàpp. Mame Matar, sa jaayum jeeg ak sa jaayum capable ak sa jaayum màggatum bandi, lu bon li nga doon def yépp sa doom ji da koo fay. Lu ñaaw li nga doon def yépp sa doom ji da koo fay. Fatou Bintou Gueye, Mame Matar, tuxkatu yàmbaa nga, sa doom tux yàmbaa ba yey grain yi. Waaw waaw, Mame Matar Gueye, xool xam ne yàmbaa ngay dundee, moo tax nga jël 10 000 problème ki dàq tux yàmbaa, ki dem ba Touba di fa tux yàmbaa, ñu dagg rasa yi. Mame Matar Gueye, nga jël, amoo kenn koy nawloo biir Sénégal, nga jël 10 000 problème def ko sa secrétaire général, parce que 10 000 problème moo lay jëndal yàmbaa bu baax bi. Waaye nag yàmbaa Sénégal day dofloo waate.
Kon sa doom Fatou Bintou Gueye bu tuxee yàmbaa ba ñu jàpp ko ci, war naa mën a ne. Mame Matar, soo xeexoon sa xeex biir Sénégal nga génne ma ci tey, lii du am. Kaliphone Sall, nam naa la sama waa ji Sall ngaari lam tooro. Tey dama siif, damay ndawtal tey. Mani tey soo doon reyanteeg sénégalais, sama yoon newu ci. Soo doon lekk sénégalais, sama yoon newu ci. Soo jëloon góor jigéenu sénégalais yëpp nga baxal leen, man sama yoon newu ci. Waaye Mame Matar, man dama nekk Sénégal, jóge fa 2008, Yàlla indi ma États-Unis d'Amérique, ma toog biir Amérique. Lu ma fiy def fii laa ko defee. Su ma nekkee góor, Amérique laa ko defee. Su ma nekkee jigéen, Amérique laa ko defee. Lu ma mënti doon, Amérique laa ko defee. Ba ma duggee Amérique ba tey, dëgguma sama tànk Sénégal, ngir bañ rek su ma ñëwee Sénégal dara am fa, ñu ne maa fa yàq xale yi, wala maa leen jàngal nangam, wala maa fa def nangam. Loolu laay bañ. Ma toog 2008 nekk ci diggu dëkk bii ba 2026, presque 18 ans ma nekk ko ci biir réew mii Amérique. Yàlla ubbil ma buntu may ñëw Dubaay gii, Yàlla ubbil ma fi sama teraanga, may jënd samay or di ko jaay, nit ñi di ko jënd. Kaliphone ñëw na sama waa ji. Sa
Commentaire yi boo bindoon rek ne leen kuy seen baay, da ngay gis ñu bind Pape Mbaye, Pape Mbaye. Billahi, ndax tey la 22 du mois, ñu bëri reer sax jaaruñu si. Gis nga bu fekkoon weer bu dee nii ba seen papa yi fayeeku ba ñu am saako ceeb si kër ga, fu mu ne nii boo doon live dootoo ko dolli, da ngay gis ñuy saaga sa ndey du matin au soir. Mais tey fu mu ne nii ñoom ñëpp xoox. Bul may kenn.
Léegi Dama bëggoon a génn.
Bul may de.
Comme damaa kontaan am victoire bu rëy, ma bëggoon a génn fekk naari ci biti, ma taal live bi di may naari par 200 dollars, 200 dollars bu xaalis bi jeex, parce que bëggumaa dugalaat xaalis bi Amérique. Ma ni leen nag léegi ñoom ñu ne dañoo bëgg pour Pa Moussa sama doom jàng may fleur jënd moori ñu ne dañ ñu ne
Xaara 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 kooku, xaara kooku.
Kan la?
Booy boobu nga tudd turam léegi. Daa def vidéo di wut buzz si man.
Jinne moori. Ah.
Lonk ma ne wooy man lay saaga Kaliphone ne fen kat nga dóol kat nga di wut buzz. Xam nga booy dañuy wut buzz. Ma xëcc ko ba mu ñëw, ma bloqué ko. Keroog mu ñëw sama WhatsApp. Kaliphone, salaamaaleykum. Ma ne ko booy, man du ma sa morom, aw ma sa jot. Ma xëcc ndeyam foofu, bloqué ndeyam foofu. Booy Dama nga taali live, man du ma leen may buzz, man aw ma seen jot.
Jinne moori.
Non, parce que kaña bu jug rek dégg boo waxee si Pambaay wala Kaliphone nga amay vue rek, ñu ñëw xëcc jëla mu naan jël ma. Fii de buñ la fi jëlee, yàlla na téléphone yi explosé. Fii kër gi modérateur la, même Pape Mbaye bu la lonkoon man ma ay yo ay.
Déedéet, fii kay lu la fi neexul du am.
Ii, mais mu naan jël ma.
Da bu la neexee sax nga bloqué ko.
Wop pop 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 pop, mais mu naan.
Pare dinaa leen may paasu màggal, waaye comme que nag li nga wax dëgg la, ndax Kaliphone bi ma ubbee sama commentaire yi ba tey mitewu ma, bloqué wu ma, ndax ñëpp mbaaya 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 mbaaya, saaga wuñ ma, xasuñu ma, defuñu ma dara, ndakate xaalis bi la. Ay man dëkk bii, ay man sénégalais, qui êtes-vous? Yéen daal xaalis rek. Waaye dinaa leen ñamal seen ñamu bët, may leen ma tuuti. Léegi Kaliphone wàcc. Ah, bu Kali nangoo, yéen neexal leen Kali. Su Kali nangoo daal ma def loxo 100 000, 100 000. Man nag su may mayee du ma mayantu de. Laaj leen ma sénégalais yi nekk Dubaay fii, man du ma mayantu, man du ma maye ay 100 dollars. Dubaay bu ma ñëwee ay pound laay maye. Pound mooy xaalis bi gën a fort. Man ay 200 laay maye, ay 300, man loolu laay maye fii ci Dubaay. Man du ma mayantu de. Ay 10 000 ak 15 000, 25 000, déedéet. Man 100 000 jëw kaw yii laay maye. Man dama tabe, ñi ma xam xam nañ ne damaa tabe. Donc nag ma ñëwaat ci sama cas bi.
Xool leen commentaire yi, Kali à vie, Kali je t'adore, Kali kii, gis nga leen fu mu ne nii. Reer sax jaar wifi Wifi jàll yooyu nga xam ne weer bu dee 3000.
Kali à vie, neexal leen Kaliphone. Kali Seul.
Déggoo ma de. Wifi jàll yooyu.
Neexal leen Kaliphone, Kali seul. Mama Tar.
Baalal ma, baalal ma, baal ko ngir Yàlla ak yonent bi.
Déedéet, dañuy ndawtal nag Kali.
Non, baal ko, baal ko. Démb wax nañ lu ñuy wax si moom, tey xëy nga def ko vidéo, baax na. Bi sabli laa, bi sabli laa, maa la ko ñaan, baal ko.
Victoire bi duma ko féete.
Ngir Yàlla ak yonent bi, damay bañ mu jékki-jékki.
Kali man sama noon numéro 1 Mame Matar Gueye la.
Non, mais garaawul de, jéggale jéllale, amul problème. Xam nga doomu aadama moom.
Léegi laajal commentaire yi, ma baal ko wala ma continuer.
Non, du ma laaj commentaire yi, parce que commentaire yi lu ñu bëgg mooy nga toog fii di ko saaga, di ko xas, ñuy reetaan, di kookali. Mais yow Mag la, amul problème, moo la doon def, mais yow bu ko def, wax nga li nga doon wax et puis jeex na, s'il te plaît, ngir Yàlla.
Te Yaa ma jubóoleeg moom ñetti yoon.
Waaw, baal ko ngir Yàlla ak yonent bi, dama la ko ñaan.
Ñëw naa France nga jubóole ma ak moom.
Waaw, bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd.
Nga fekk ma sa live jubóole ma ak moom, ma jóge màkk nga jubóole ma ak moom. Waaye paa bi ne du ma bàyyi.
Baal baal ko Maa la ko ñaan. Démb wax nga li nga doon wax, c'est normal parce que moom dafa dëkk di wax si yow tout le temps, mu wax si yow, mais mag la et puis benn moment dafa nekk ak naqar, dafa nekkul de nit buñ téye sa doom du neex si xol, sa doom bu jigéen, ñëpp xam nañ ne doom bu jigéen nu mu jege papa nga toog.
Kaliphone Yàlla dafa àtte de.
Waaw, non, dëgg la, parce que tey boo toogee si ay doomu jàmbur di leen yàq kete mbelle, nga ñëw teggi ngaana gi, loolu moom.
Yàlla dafa àtte, àtte bu garaaw sax.
Non, déggoo li ma la wax, li ko dal moom tey jii bu ma noon xaru day xaru.
La ilaha illallah.
Parce que munoo toog ne yow yaa war a régler doomu jàmbur yi te régler woo say doom, loolu moom ñëpp xam nañ ne loolu si lu mu bokk.
Ba pare Kali.
Waaw, mais baal ko rek.
Da nga fàtte ni moom li muy xeex yépp, doom ji dañ ko cee jàpp, dorog bi, yamba bi, caga bi Tol la ilaha illa Kali mu noon sama doom yi dañoo ñëwoon pour daw nag Kali.
Waaw. Baal ko, baal ko, baal ko. Bisabilillah, maa ngi jéggalu bu baax.
Xale yi dañoo ñëwoon pour daw dal si.
Non, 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 nañ ko jéggal, xam nga rek, parce que sëñ Pape kii Non, damay bañ suba ñu jékki-jékki ne fekk nañ ko mu gaañu, xam nga mag la, à tout moment naqar sax day rey mag.
Xale yi dañoo ñëwoon pour sibile. Waa dëgg la de, mën na amee ABC de.
Waaw, naqar la. Paa bi de un teewul noonu noonu, amul yenn alal yi, sonn na.
Lekkul naanul.
Waaw, dafa sonn quoi, adunaam yëpp daf ko xeex. Te xam nga am na sonn yooyu sonnee, sa bopp bi tourné, sa doom bu jigéen ñu tëj ko, gàcce bi après mën na la def dara sa bopp nga dee quoi, dee dafa gaaw quoi, nañ ko jéggal.
Man de dama bëggoon defanteeg moom, yëkkati xaalis bi maye ko ci xew li.
Jéggal ko. Bi sabilillah, ngir Yàlla maa la ko ñaan ak kóllëre bi ñu borom bi boole.
Kon ma dencaat xaalis bi Ma dencaat.
Waaw. Waaw, xaalis bi Dencaatal, Pa Matar Gueye dencal.
dencaat.
Léegi bu la neexee nga wax si lu la saf, loolu du problème, man maa ngi fi, maa ngi assisté, mais xaalis bi moom bul maye. Pa Matar Gueye baalal ko, lu la neex leneen waxal.
Ñi doon ñaan paasu màggal nag.
Bul maye, bul maye, bul maye. Ñoom nee nañu xaalisu góor jigéen nga yor, xaalis góor jigéen mënul dem màggal. Wax dëgg fa Yàlla. Waaw, xaalis góor jigéen moom, waaw, xaalis góor jigéen mënul dem màggal, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Ah, waxtaan wax dëgg ca la nag. Ah, ñoo ko wax.
Ay waay, sama doomu nday.
Non, non, xam nga man bëgguma hypocrite.
Te 100 000, 100 000 laa leen bëggoon a yëg.
Man bëgguma hypocrite, sëñ Pape. Xam nga man ba ma lonkook yow depuis ay at, maa ngi nii nekk ak yow, dégg naa lu ne, mais lijjantiwuma. Man tey jii boo yëkkatoon 1000 francs ne Kali am, nit ñi du ñu ne Kaliphone warul jël, dinañ ne moom lijjantiw loolu yàgg na. Mais ñoom ñooy toog bu ñu gisee sunu vidéo ci ay dagg, ñu ne Kaliphone góor jigéen la ak Pape Mbaye. Bu ñu gisee keneen di la liveal, ñu dem foofu ñu tapote, ñu partagé, ñu ne dëgg la.
Ay waay, bu leen jooy, yërëm leen ñu, bu leen jooy. Bu leen jooy.
Waaw, léegi après ñu toog nag, boo ñëwee ne da ngay may paasu màggal, ñu ne dañuy jël paasu màggal du dem paasu góor jigéen.
Bu leen jooy, bu leen jooy, Yërëm leen ñu, bu leen jooy.
Xaalisu góor jigéen du dem Touba. Waaw, ñun ay góor jigéen lañu, ñun suñu xaalis du dem Touba. Waaw, baalal leen ñu ko rek ba beneen du dëgg.
Man de loxo 100 000 laa bëggoon def, loxo cent mille.
Baalal. Baalal, baalal, ñun suñu xaalis si Wally Seck la jëm ak si Salam Diallo. Baalal leen ñu ko ngir Yàlla. Non, foog nga hypocrite comme ñoom, sëñ bi.
Yow Kali, ñii ñu ngi jooy di.
Nañu dee, sunu xaalis, xaalisu góor jigéen demul Touba, demul Tiwaawan. Baalal leen ñu ko, sëñ bi bëgg ko. Ñoom loolu la ñuy wax si TikTok bi. Kaliphone ak Pambaay dañuy génn, danoo nobante, ay couple lañu, defal nañu fi ay montage, ay photo, ay vidéo, ay beecoog, ay greffage ak lu ne defal nañu ko.
Dëgg la de, xam nga yii yëpp fàtte woon naa Fàtte woon naa yi.
Léegi tey nga ñëw nga ne da nga bëgg may paas màggal, ñoom ñi doon partagé ak tapote yëpp ñoo ñëw toog fii di naan sama numéro ngi nii, sama numéro ngi. Ban Sénégal lañ nekk?
Waa léegi.
Waaw.
Bàyyi leen seen jooy yi. Xëy na man mën naa Kali xel mi mën na dal mu may leen. Bàyyi leen seen jooy yi.
Bul may de.
Te ngeen tapote nag, Tapote leen, tapote leen live bi, tapote leen.
Demande yeeg ni xoolal. Plus de plus de 100, plus de 100 demandes, plus de 100 demandes.
May ma ma tëj commande yi.
Non, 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 jooy wàññiw dara. Ku jooy dafa reerul, bàyyi ñu jooy, loolu du problème.
Waa lu ñuy jooy?
Mais sonn tey la 22 du mois, yooyu tamit doo bàyyi ñu jooy rek.
Nee nañ mbaaya sël.
Yow yow Jooyoo, yow jooyoo, man jooyu ma. Doo leen bàyyi ñu jooy.
Ñu ngi bind mbaaya Sël.
Jooy leen, jooy leen, jooy leen, jooy leen, après dinañ leen nax, jooy leen.
Waaye Kali, Am nañu bind nee na ñoom musuñu wax loolu, ñooñu nag.
Yii ñooy partagé ak tapote Ak seetaan.
Ñi musul wax.
Gis nga, boo bëggee sa nit, fuñ koy waxee lu bon, doo fa sax def une minute.
Dëgg la de.
Ba di seetaan, ba di partagé. Mais ñoom dañuy naan dañ laa bëgg, fu ñuy saagaa sa ndey ñoo fay installé wu, fu ñu lay nee góor jigéen nga ñoo fay ñëw fees à loose toog. Léegi après ñooy ëlbati ko naan yow dam laa bëgg, yow dam laa man. Non, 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 man damay jàpp sama dooma ma bëgg, sama njaboot ak sama
Waa léegi ñii di bind mbaaye sël, ma jël leen may leen 100 000.
Yépp pap ñoo ko tey.
Fu mu ne nii, gis nga ne ñi bind Baye Sall, ñii di bind Baye Sall yëpp ñoo la saaga démb ak barki démb, pour te dire vrai, hypocrite.
Waa léegi kon xaalis bi kon dama koy delloowaat Amérique.
Xaalis bi daal, boo dajeeg naar yi foofu, miskin yi booru Dubaay foofu, nga yëkkati nga jox leen, nga am ci Yàlla ak yonent bi. Maa la wax lii, du nitu TikTok yi de, bul si may kenn. Koo ci may doo am Yàlla, doo am yonent. Maa la wax lii.
Sall ngaari day yow de xale xale yi de bu ñu yëgoon duñ xale yi de ñoo mën a jëlal kali, bu ñu yëgoon duñ mën a jëlal kali.
Lu mel ni maa leen xam. Yéehée, bàyyi leen foofu. Fu mu ne nii dinañ jooy ba wadd. Man faalewu ma seeni saaga ak seeni xas ak kenn xamul, man lijjantiwuma leen. Maa ngi nii di yee sama gerte. Waaw, ñëw leen, ñëw leen kemb, ñëw leen kemb. Non, c'est-à-dire man ay nit yoo xamante ni saa waay.
Ñu ngi ci WhatsApp bi nag di ko rëkk, ñu ngi WhatsApp bi, ñu ngi koy
Yee, numéro 221 boo gis, man gis naa am kuy jooy sax: "Salaamaaleykum Kaliphone, na nga def? Waa dooma dimbali si mbaaya ngir Yàlla, sama 3 weeru luwaas yi fayu ma ko." Nii laa ko déglu, après romb dem sama yoon, du ma la sax tontu. Tey doom yi ñooy toog si TikTok naan bàyyee góor jigéen la, Kaliphone góor jigéen la. Léegi après bu ngeen jommee ñoo ne Kaliphone na leen fayal luwaas.
Léegi ñoom